Est-ce que bu gisoon doo bég daal? Pour mu du dëgg.
Waaw, code la.
Léegi comme gisul.
Waaw.
Est-ce que loolu comme carbotage bi moom nga lonk daal pour oto bi jóg tëb mooy deena deena. Loolu est-ce que amul leneen lu muy symboliser? En tout cas Aziz ak Wally balaa ñuy dee ñoom seen jëbilatu wane na ne ñii ñoom ñi ngi ci danger parce que kee jooy yu pare loolu la sol.
Ci set bi.
Waaw. Wax naa ko fii barki démb ne la ñi leen rey aussi fi ñu nekk bi fa Aziz toxoo yàggul. Kan moo ñi ñëw rey leen, kan moo leen wan foofu?
Kenn woon kër gi.
Waaw.
Loolu tamit.
Ba pare ma wax la dara. Ma wax la dara.
Boo nekk ci enquête moo tax munoo wax lu bari.
Ma wax la dara.
Waaw.
Ki ka rey mere na ko, daf ko mere. Mere na Aziz de. Waaw. Mu ngi mel ni gaynde rayaloon la sa doom nga ñëw di ko rey. Doo ko rey ndànk. Ñeenti paaka rek nit mun na ci sedd. Du dëgg. Mais 15 mere nga ko.
C'est trop.
Mere na ko de. Kooku mer na. Du noonu. Li ko taxoon mer ci àddina nag, Aziz dem na bàyyi ko ak loolu. Léegi ndax jaral na la ko léegi yow? Ndax jar na ko?
Wallaay jaru ko. Jaru ko de.
Waaw. Gis nga dama koy faral di wax. Li ëpp liy jaxase nit loolu nu mu tudd? Te nga xam ni yonent la boo xam ne bi mu wootee ñëpp a wuy si. Yonent Yàlla Muhammad sax dafa woote ñii wuy si ñii bañ. Instant noonu yonent yëpp noonu, mais moom bi mu wootee ñëpp ko gëm si. Xam nga mooy ban yonent?
Mooy
Yonent Yàlla xaalis.
Wallaahi.
Nan la sant xaalis? Xam nga nu mu sant?
Déedéet.
Lis.
Xaalis lis la
Lis la sant.
D'accord.
Police nan la sant?
Lis.
Lis.
Waaw.
Iblis. Lis.
Ñett nga tudd, lan moo waral lis lis boobu? Leeral ko Sénégalais yi lay seetaan. Lis lis boobu ci lan la, maanaam ci lan nga ko bëgg a waxee quoi, pour mu leer.
Non, dama laa bëgg a xamal ne le yooyu benn boo ci bëgg.
Waaw.
Yaa gisul ñaar yi mais ñi ngi la topp. Parce que ñooy ànd.
Dëgg la.
Waaw. Yow tamit est-ce que xam nga nit day jaay àddinaam?
Dëgg la.
Man de taalibe Baay laa, mais benn waxu Sëñ Tuubaa rek laa jàpp. Su ma xëyee dama koy répéter 10 fois.
Mooy.
Dama ko bu ma ko mënoon werd sax dama koy werd.
Mooy.
Mu ne fekkal li nga gën a bëgg nga yar si sa bakkan ngir boo ko amul.
Dëgg la de.
Sëriñ Tuubaa ko wax. Am na beneen baat tamit dama ko jàpp. Jàpp naa ko de. Moo tax bëgguma ko ko wax dara.
Ndeysaan.
Xam nga mooy lan?
Mooy.
Nee na àdduna ak li ci biiram wër na ko dëpp ko dippar ñi ko. Gisul lu gën jàmm. Sëñ Tuubaa waxal. Ba pare mu mën lu kenn mënut. Mooy mu jekku la jéggal la.
Baal la.
Waaw.
Ndeysaan.
Parce que ñi ka doon sonal bañ ko jekkoo danoo def liñ seen pexe yépp. Mais bi mu leen jekkoo da leen a baal.
Dëgg la de.
Abdou Khoudia, xam nga tey affaire Aziz Dabala lu tax mu war a leer? Est-ce que nekkul t-shirt Wally bi? Ginnaaw si tey ñépp a ko war a jënd sol ko.
T-shirt bi.
Waaw.
Ndeysaan, ni ngi noonu.
Déggloo ko. Ay jooy yu pare.
Ndeysaan.
Nee na ndeysaan.
Ay wax lu daw yaram.
Waxal.
Bari waaye.
Waaw.
Adduna bi yëpp a ko war a jël sol ko.
Sol ko. Ñun fu ñu toll nii. Man bu may ñëwaat sax émission moom laay sol. Ba pare lii. Xoola. Wally dafa am benn affaire bu mu dominer Aziz.
Wally dafa am lu mu dominé Aziz.
Waaw.
Ci la.
Mais Aziz mooy star bi. Mooy Wally dafa am marketing boo xam ne fois boo ko gisee sa xel ci moom lay dem. Mooy bii ay jooy yu pare.
Des fois da ngay gis ci set bi vraiment sa xel ci moom lay nekk.
Waa léegi non mais mbind mi.
Waaw.
Nañ ko jël jagleelee ko ko. Parce que moom tamit Waly dafa wane lu doy waar lu xam ne ku ko am tëddal nelaw.
Mooy.
Moom njëkkul ci bët yi de, moom moo mujjee ci bët yi, njëkk ci xol bi, mooy ki bëgg Aziz.
Ndeysaan.
Xoola ñi Aziz àndal ñaataat.
Ñoom naan yàgguñu.
Yàgguñu.
3 mois la ñu.
Moom mu nangu caa dee. Non, Waly xawuma ko. Mais ku gis famille Waly jàppal. Man de nii bu ma nekkoon fenn, famille Waly laay wut def ko xarit.
Ndax gore gu mu gore ba dee ànd ak.
Waaw. Non, ñoom famille Waly ñoo wane xaritoo dëgg. Ku fa am xarit am nga xarit.
Ndeysaan.
Gis nga famille Aziz Dabala, ñoom ñooy famille bu gën a gore actuellement nii bu ñu doon nommé. Xam nga lu tax? Xoola, dañ leen a rayal rayal.
Wallaahi.
Ñu war a am pression ut kuñ ko wàccee. Xam nga tey léeg-léeg ñu rayal la, amuloo nga jéppi kenn rek jiiñ ko ko di wax ci moom. Biñ leen rayalee ba léegi, kan nga dégg ñoom ñu wax ci turam?
Wallaahi.
Kenn. Léegi nit ñi nag dañ leen a rayal ba pare, wëlbatikuwaat di wàcce seen pression di jiiñ seen néew góor jigéen.
Wallaahi.
Ñii nañ gore.
Récemment ñu ngi doon dogguma la fanee paas, ñu doon dégg ne ay 3 heures du matin dañoo demoon doon jéem a sulli bàmmeelu Aziz, ba actuellement table bi dañ ko jël teg ko ba ñi nga xam ne ñooy takk der yi boole garde gi koo xamante ni muy surveiller bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy bàmmeel bi.
Déggloo ma?
Waaw.
Déggloo ma? Nee naa la.
Waaw.
Dañ leen a rayal ba pare. Ñoom ñu waroon wàcce seen pression ci nit. Mbaa ñu ut kuñ ko jiiñ. Ba tey déggoo ñu ne diw moo ñu defal nangam, moo ñu rayal. Non, non, ñoom waxuñu ko de. Ba léegi ñu ngi ànd ak seen gëm Yàlla. Segam ñoo ñàkk ànd ak seen gëm Yàlla. Yow mi ñàkkul, lu tax yow nga leen war leen a avancé? Léegi ñu demaat ci Aziz Dabala tuuti waay. Du noonu? Léegi Aziz Dabala.
Te dafa mel da nga décider wax li nga xamante ni.
Non Aziz dama doon defar Aziz Dabala. Man damaa war a wax, di wax mbiram, di wax mbiram, di wax mbiram ba keroog may dee, su dee gore naa.
Lan la la defal?
Benn film wax ko ko, man maa ko njëkk a dugal ci film. Mu fekk ma ba Tiwaawoon fecc. Ma koy jox xaalis, mu ne du ko jël. Lii la ma defal.
Ndeysaan.
Kon defal na ma dara. Man dama cee war a wax. Parce que daf ma lebal, te lu tax ma jox ko xaalis mu bañ, kon daf ma bàyyee ngor. Kon fu ma koy gisatee ba fay ko?
Ndeysaan.
Man maa ko wuutu ginnaaw. Kon damay bokk ci ñu koy xeexal di ko kaasal, te moom nag dañ koo war a kaasal. Léegi damay wax. Aziz Dabala dafa feebar. Léegi ñu woo ko ne ko ci cant ga.
Waaw.
Biñ ko woowee ci cant gi, yaa ngi dégg? Moom mu xam ni ngir bëggal ay fansam mu jóg ci feebar bi dem cant ga.
Waaw.
Léegi ndax waa cant gi ñoo doon yuuxu Aziz borom ñaari tur wa ilaa, wala ay nit yu fa ñëw bëgg a am ak moom problème ñoo ko doon yuuxu ñaari tur? Parce que Aziz fi la juddoo, fi la yaroo. Kenn musul dox ci mbedd ñu yuuxoo ko borom ñaari tur.
Dëgg.
Kon ñooñu danoo pare, xamuñu fan lañ koy jaar.
Ñu bëgg a jaar.
Ba pare borom cant gi, su fekkoon ni Aziz dafa gis Aziz ci Aziz dafa gis Aziz ñoom li ci Aziz loolu ñoom ñuy waxal Aziz. Borom cant gi bu ko gisoon ci Aziz, lan lay doyee Aziz ba woo ko fa? Kon yéen a fa dem figuré mbooloo mi pour indi jafe-jafe, pour taxal ko.
Wallaahi, dëgg la de.
Yéen a tulli, yéen a mbalax. Mais naa la wax benn affaire. Am nañ deret bu tàng jër ci seen loxo.
Ñu def jëf ñaaw ji.
Waaw, dégguloo ma? Tey mbokki Aziz amuñu problème de, mais imagineel ñu defoon ko ku mel ne man, problème bu rëy day am. Way, dama lay indil giita ŋaas ah.
Waaw.
Giita ŋaas.
Mais ñoom dal gi ñu dal.
Giita ŋaas.
Waaw.
Giita ŋaas, giita ŋaas ak yow.
Fu mu yem.
Ba ma fekk jógo wala yow ñu teg la benn place pour sama xol sedd. Man mi bokkul ak moom dara, daf ma lebal loolu.
Boobu ba léegi su ma tëddee sax damay dinaa si xalaat tuuti.
Ndeysaan.
Pourquoi daal Aziz ñu war ko fekk si këram?
Ndeysaan.
Xoola, Aziz rey bu garaaw lañ ko rey.
Ndeysaan.
Dañ ko fekk biir këram. Gendarmerie am, police am ci réew mi, droit am ci réew mi, président am ci réew mi. Lii du temps mu buur siin. Comprendre nga? Mu am ay frère, am ay mbokk, am ay soppe.
Dëgg la de.
Mu leer ni ñooñu buñ taxawoon duñ ko ko def, ñooñu ne ko force dañ lay génnee àdduna nga dem alaaxira tey.
Ndeysaan.
Voilà. Rey bu metti la. Kon ku munta wax ci rey bu metti biñ ko rey, Abdou Khoudia, dang ñoo war a baal te nga tàllal ba caaka njaay.
Bàyyi wax ju ñaaw.
Mais ñëw fii di ñu xamal ay lii laa soxlawuñu information boobu. Gis nga information bu nit di joxe, man ak sama keneen ak keneen, soxlawuñ boobu. Xamal lan lañ soxla? Justice mu génn nañu lii la. C'est que fii nag seen àtte, xam nga lu tax souvent muy yàgg? Abdou Khoudia, yéenay tey boo demee police, li ngay wax police ak li ngay wax ci enquêteurs yi ak li ngay wax ci kanamu procureur mun na bañ a nekk benn. Te boo ko waxee ci kanamu procureur, munul lu dul renvoyer, parce que fekkeewu ko. Kuñ tooñ ak ku tooñ lañ indi te moom fekkeewu ko. Moo tax dossiers yu bari day yàgg. Mais bu ñu nekkoon ay jullit, dossiers yi du yàgg.
D'accord, mais D'accord, mais Jimbori, Sénégal yëpp xam nañ nit buñ ko àtteewul mënul am liberté provisoire.
Comprendre ni mu la.
Naam, frère am bi nga xamante ni moo demoon seeti ko. Toog Walfadjri ne di confirmer ni loolu noonu am na, mais dañ ko bañal. Yow ban jaaxal nga ci am?
Xam nga, man damaa jàpp ni kooku day taaxuraan rek. Moom buñ ko rayeloon. Gis nga li ma gis waa Aziz def ko. Ñiñ ci tudd, bu doon Aziz a leen ko def, Aziz ngelaw du ko upp ay yaxam. Waaw.
Dëgg la te.
Parce que nga gis.